Kii nee na moom ab maçon la. Dafa ànd ak beneen maçon, ñu dem si benn dëkk, waaye nag génnul Sénégal. Nee na mu am kum fa gisanteel, bëgg ko, waaye kooku ab jeeg la, ñu ngi seen kër tam néegu boppam la yor, jeeg bi.
Jeeg mooy ku mas a sëy.
Waa, jeeg ba mas naa sëy.
Waaw, mooy ku mas a sëy.
Moom nag nee na ñu luyee fenn, ñoom bokk nekk fa, jeeg bi di leen toggal, di leen andil. Moom nag nee na mu wax ni muy dafa dégg si li ma laaj, nee na dafa dégg, nee na oustaz Khalifa Niass, Ahmed Khalifa Niass, ni ko boo demee fenn bañ faa mooy bu la neexee mën nga faa takk nit, ni ko dinaa la takk, bu dee sànc bi un mois la, mën nga ne ko dama lay takk un mois, bu dee 2 mois la, mën nga ne ko dama lay takk 2 mois, bu 2 mois yi matee mu jeex. Nee na bi mu waxee noonu mu proposé ko ndaw si ñin ni ko Ahmed Khalifa Niass waxu la loolu, wala ba mu la ko waxee nangam, boo génnee Sénégal ak boo génnu Sénégal, mu ne ko léegi nañ ko laaj Mbàkke Sylla. Nee na moom waxtaan naag ndaw si ba d'accord, nee na sànc bi nee nañ ko 5 mois, 7 mois la. Léegi nag wax na ko kii ni ko dama lay takk, waaye sama diggante ak yow la, dama lay takk 7 mois, 5 mois, bu sànc bi jeexee dama lay fose ndax damay ñibbiwaat. Nee na d'accord nañ bañ war leen a maye, muy laaj ba xam sëy boobu baax na wala baaxul.
Waaw, mariage temporel moom dafa xaraam.
Ah, loolu mooy temporel.
Waaw, mooy mariage temporel, mooy sëyu contrat rek. Dama lay takk ba bërëb sàngam ma wàcc la. Loolu moom ci li gën a wér, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Léeg-léeg nag ñun bu ñu bëggee lëjal waa penc mi, dañuy dem ci wuutee borom xam-xam lañ doon werante.
Ñu wax.
Ñu waa ñu voilà, ñu indi werante wi teg. Bu ko defee ñu amut ful la ne ci werante wi ba tardé. Maanaam léeg-léeg nga dégg sax nit di wax ci diine daane, waaye loolu borom xam-xam yi dañ cee wuute, dañ cee wuute, waaye am na nag ñu ci ëpp ci ñoom luñ dëppoo.
Ñu dëppoo.
Liñ dëppoo nag la nit ñi bëgg a xam. Ñi am ñi bëgg a topp Yàlla te bëgg koo jaare ci mbir ànd ak nit ñi ci lañ dëppoo. Waaye ca lañ werante woon, xam nga tey fii ñu toog mu nekk R+2 wala 1 bi muy nekk ab terrain, boroom ñëw mën naa am doon na ci werante ci plan bi nan laa koy defee.
Waaw.
Dama koy def fii, fii war naa am porte, fii day am pantre, fii day am nangam, fii day am nangam, mais ci lañ mujj dëppoo. Ñi ci ëpp tam am sañ-sañ mooy tabax ko mu mel nii.
Waaw.
Léegi bu ñu toogee tey maa yow ma ñëw fekk la fi ne la non non, kër gi moom sëñ bi kenn tabaxewu ko nii ndax porte bi fii la waroon a génn. Ñun ñu ne ci werante woowa di werante, dañoo war a bàyyi fa werante woowu, laaj nag waaw ñoom ci luñ mujje ba ñu werante ca loola, ca lañ ci lan lañ mujj. Ñu ne Assane kat position sàngam la amoon, borom xam-xam la, imaam la. Waaye saa njóogu imaam la, Suhaybu imaam la, Moodu Toob imaam la, juróom benn imaam ñoom dëppoo nañ ne li Assane wax mii loolu wérut. Moo tax ñu ëpp lee lañ wax ba Assane mujj na ca ànd ak ñoom. Ñu ne waaw kay, waaye su ma nee Assane borom xam-xam la nee na nangam, ñu ne borom xam-xam yee ko wax, bëgg a réeral nit ñi la li ci ëpp. Ak itam bëgg Li arabe yi di wax wuuteel ak nit ñi ngir ñu xam la.
Polémique.
Sëy boo xamante ne dañ koy takk, daan na am. Daan na am.
Daana am.
Daan na am. Daan na am. Yonent saa sallam ñëw ci xadis boo xamante ne nii ci la waxee ne dañ ko maanaam araamal na ko, tere na ko. Ñëw ci barab ne ku jigéen dama lay takk 3 weer laa fi am, su may dem wocc la. Loolu lislaam xamu ko.
Xamul dool.
Déedéet, araam na. Li gën daal kuy takk jabar da nga koy fas yéenee yor.
Yor.
Ndax takk ba pare yéene ci biir takk gi fase am, takk dafa amut.
Ah waaw, loolu
Maanaam bi ngay takk yaa ngi takk, waaye da ngaa yéenee fase.
Ah waaw.
Takk nga pare yéenee fase ci biir takk gi.
Ah, loolu boobu.
Imagine nga li ma bëgg a wax, may ma sa doom ji waaye dama koy takk, waaye li ma yéene mooy dama koy fase moom fenn mois moom sëy bi day tas.
Waaw, loolu mu ñaaw.
Waaw, takk ba pare yéenee fase, yéene woo yor. Waaw, léegi kuy takk da ngay yéenee yor.
Mu yéene yor.
Bu sànce bi jeexee, bu ngeen mënee ànd dem, ngeen ànd dem. Bu sànce bi jeexut te bu jeexee te moom mënta dem, nga bàyyi ko fa. Boo amee jotug mën a ñëw, man faa ñëw. Nga yéene koo yor. Bu condition yor yi dajee, ngeen mën cee ànd. Bu ngeen demee ba condition yor yi mënta dajee, ngeen xam ne mënu leen a ànd, mu ñaan baat wala nga gis ne mënta dem, ngeen waccante ci farata ak sunna, waaye yéene ji na nekk yéene yor ko ba abadan. Loolu nag muy jeeg ak muy ku masoon a sëyee ci yem. Boo gisee léeg-léeg ab jeeg nit ñi sawar ci ne kooku ab jeeg la, ma dem mu kii ma, dañuy jàpp ne jeeg bi mën naa mayee boppam. Jigéen mënta mayee boppam.
Ah, mag mënu ko, mu wax ko, nee nañ ma waxee, boo waxee mu nangu nga nangu, sëy bi tàbbi na mag.
Waaw, donc mariage voilà, jigéen mënta mayee boppam.
Ah.
Dafa fekk ne jigéen ci mës a sëy bàyyee ma koy maye moom far force. Jigéen ju mës a sëy, ab jànq, bàyyee ma koy maye. Bu baayam bañee koo maye. Ndax léeg-léeg ñun ñu am laaj yu mel noonu. Jigéen ne la daa am ku may bëgg, sama baay bañ na ne du ma ko may. Ndax léeg-léeg mu am ndaw si ne man tam kii laa bëgg, damay sëy ak moom. Bu fekkee baay bi bañ gi mu bañ teguwut ci sariya, da koo teg ci bakkanam. Sa waa ji kat ba mu ñëwee man la waroon njëkk a woo téléphone, woowu ma téléphone, muy woo sa yaay. Kon kii defuma kilifa, du ma ko may sama doom. Mbokk yëpp daje wax mu bañ. Bu fekkoon réew mi daa am kilifa ci lislaam, kilifa googu sañ naa maye. Maanaam kilifa ak jullit ñi sañ naa wóotu kilifa yi ci seen kër maye seen doom. Yaa ngi may dégg bu baax.
Bu baax a.
Kooku mooy ki mës a sëy. Ki mas a sëy, keneen sañ na koo maye ku dul baayam.
Waaye du maye boppam.
May boobu.
Déedéet, maye nit kuy maye boppam daanaka moom njaaloo sorewuñ. Jigéen ji mas a sëy moom sañ naa dem ci Lamine Dramé ne ko Al Assane Mesere daf may bëgg, ma bëgg nga maye ma. Lamine Dramé sañ na koo maye même bu bàyyam di dund. Waaye du ñëw rek fekk nit ne ko moom mas naa sëy, kon mën naa maye boppam suba, maanaam suba gu mu xëyee maye boppam. Mission bu mu dem maye boppam, réunion bu mu dem maye boppam, loolu moom lislaam xamul loolu.
Loolu lislaam sant ko nga dong ma dogguma la, xam naa ne sax loolu doo si yow moom doo ko def, mais liñ lay laaj le ka ko wax nag intéressé wu la, mais li nga si xam ngay tontu.
Mooy comme kan?
Non, damay ñëwaat.
Comme ki mu tudd noonu.
Non, waa li nga wax ni dafa leer, mais ne dafa déggaat ci sunu baay Ahmed Khalifa Niass. Nee na mu ni maanaam yow nga doon kilifa, maanaam nga doon mag, jigéen joo xam ne sëy na ba tas doon mag, maam yow mën nga ko may sa bopp, comme ça bu ngeen waxtaanee d'accord, yow mën nga ko may sa bopp, yëkkati can gi jox ko.
Man daal li ma xam, ki muy wax noonu nag mën naa moom raw fuuf.
Waaw.
Waaye man daal li ma xam te jàng ko mooy jigéen du maye boppam.
Comme ça tey ji man mënumaa may nit sama bopp.
Yow ne ko may naa la sama bopp.
Bu ma gisee jigéen ju ma bëgg tamit kilifa di mag.
Daf day wax nit ne ko may ma Assane.
Mën naa ko may Ah.
Day jox nit moom ndigal mu maye ko. Donte doomam la.
Waaye maa ngi moom mënuñoo dialogue ba sëy bi dagan.
Déedéet, may naa la sama bopp.
Waaw.
Déedéet, da nga naan may ma, ñu ne la may naa la.
Mu ne ko dama laa bëgg, mu ne maa raw, mu ne ko dama laa bëgg a def fas yéene def soxna.
Wallaay loolu lépp mun la Mun la sawar naa ci, bëgg naa ko lool, bu ma sañoon mu doon tey Assane. Léegi nag Assane, xam nga nu may def, danaa woo Lamine Dramé mu may ma la. Waaw, wala dana wala sama taawang ci kër gi. Bu ngoonee boo ñëwee ma wax ko mu may ma la. Mu may ma la.
Waaw, dialogante bi moom sëy mënu si.
Waaw, su Lamine Dramé nag bu nee mayee naa te fekk kooku moo ko jox ndigal ne ko mayel, sëy bi dagan na. Fi mu ne bàyyi boo dajee woon ak soin bu ci suuf ne ko sa doom ju jigéen ji ci kër ga dama ko bëgg, mën la may naa la ko, am nga jabar fi mu ne. Waaw, même buñ dajewul ca jàkka ja, xutba wuñ joxewuñ gura, baayam bu la nee may naa la ko, nga ne ko nangu naa, wala may ma sa doom ji, mën la may naa la ko, am nga jabar.
Macha Allah.
Voilà, léegi kon lay kay loolu kay yomb na. Léegi luñ bëgg jigéen ñi di mayee seen bopp, xanaa ñun jubuñu, duñ dem ci payi ñu maye.
Ah, xanaa dañu bëgg takk suuf.
Ah waaye dañoo jubadi dong nag, takk ak bëgg, xam nga takk suuf ak yooyu moom leneen la, waaye daal bëgg a dugg ci yëf dong la.
Bëgg dugg si yëf.
Waaw.
Am na solo, Oustaz Mbacke Sylla, si leeral yu am solo yi.
Am na ku la bind nee na ndaw si xanaa amul ay mbokk daal, ndaw si.
Ah déet, waaw.
Ndaw si ñëw rek am ay ouvrier rek bëgg koo takk bay dem bàyyi ko.
Déet, moom kat gars yi moom noonu
En tout cas ku nangu lool de, ku waxtaanoo nit nga bàyyi ko mu fanaan moom, daanaka da ngay légaliser rek, waaye yaa ngi ci yoon wa de.
Daa ragal yàlla rek, xam nga ko xam ne mën ngaa fanaan ndànk, kooku bu bëggee takk ku ragal yàlla nga.
Nañ takk rek, nañ maye, nga yëgal say mbokk ne maye nañ ma.
Moom it mu woote kër ga ni leen am naa fii soxna.
Waaw, loolu moo gën.
Ah, mu woote fii.
Waaw, ndaxte ëllëg a tax.
Ëllëg a tax, mën na faa bàyyi dara.
Waaw, man nga faa bàyyi dara. Dara mën naa xew ci diggante bi, mën ngaa faatu mu ñëw war laa ténji, ñu ne ko yëguñu woon fu mu la takkee.
Wax nga dëgg de.
Takk suuf yaa ngi fi ne xus, nit takk suuf nëbbu ko ñëpp. Faatu, nit ne dareet ak i doomam.
Mais si comme ça, si contrat tey ji bu amoon, nga ne ko bu weer yi dee dama lay fase, dama lay takk, weer wi dee si laa lay fase, weer wi dee dem bay bëgg a dee, fase gi jotagutoon mu dee, léegi da nga koy tënj wala?
Waa, xam nga sëyu contrat bi moo warul woon a am moom. Déjà L'islam da koo nanguwul.
moo warul.
Léegi bi ñu la ko xasee may moom sa jabar la. Bu faatoo da nga koy, boo faatoo da lay ténj. Moom itam su faatoo da nga koy donn.
contrat ba fa mu
Man kay du ma wax ci contrat bi, kiñ may jabar rek, kiñ may jabar rek, ñoom lañ ci yéene ñoo ko xam. Yéene ju baaxul nag day yàq mbir, ndax jëf yëpp mi ngi aju ci yéene ji.
Ci yéene ji.
Boo déggee ñu ne jëf li koy tax a baax mooy yéene ji. Ba ci takk soxna, kii takk day takk yéene yor, waaye takk yéene wàcc moom yéene jee baaxul, kon sëy bi mënta baax.
Kon sëy bi munta baax, Oustaz Mbacke Sylla.